Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, leen wax ne ñu ngi ci cinquième édition CEP ba léegi fii ci Esplanade stade Amadou Barry Guédiawaye. Man taxaw nag champion boo xam ne présenté, wax ma turam, kilifa gi, tur bi nan la?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa, tur bi Sidi Ndiaye la, maa ngi dëkk Grand Médine, en face quartier Mousdalifa, nekk bergerie Daaw Baye Daouda Ndiaye.
Bergerie Baye Daouda Ndiaye fa la nekk Grand Médine?
Grand Médine, en face quartier Mousdalifa.
Mais ñëwoon naa Tëngéej, nga ni loolu ma Dalinkoor, naa Dalinkoor.
Dalinkoor moo ngi fa, moo ngi fa, moo ñëwoon Tëngéej moom ak ay soxnam.
Kii.
Ñu indi la Petit Père ak soxnam.
Petit Père mooy kan?
Petit Père moo nekk sëtu UNESCO la. Kii maa ngi ciy sant sama doom nday ñu koy woowee Assane Bopp bi nekk bergerie La Paix bu Serigne Saliou. Juste que bañ jógee ci foire Tëngéej bi, mu ne ma wax dëgg neex Yàlla, kii jàpp naa ne war na mën a bokk ci liggéey bergerie bi. Ma ne ko kon ko moom Yàlla def na am na baat ci sama bergerie. Ma ne ko baax na, mu ñëw. Wax dëgg neex Yàlla nag, doon na xar boo xam ne tamit am nañ yaakaar ne dinañu jàppale ci liggéey bi bu baax, macha Allah.
Lan nga préféré bàyyi fa Dalinkoor, indi Petit Père?
Waaw, non, juste ko petit Dalinkoor ba ñuy génn rek, dañoo noon suñu première sortie faw ñu génn, parce que gars yi ñoo ngi ñu doon sonal fan la Dalinkoor nekk, ñu ne faw ñu génnee ko, gars yi mën a xam fan la Dalinkoor nekk. Loolu moo tax ñu génnee ko Tëngéej, moom ak ay jabaram.
Petit Père am ñaata mois?
Petit Père mu ngi ci 13 mois. Petit Père mu ngi ci 13 mois.
Mais waroon na dugg añoo, mais xam naa fokk na.
Waaw, dafa foog, dafa tas yaakaar, dafa tas yaakaar.
Léegi moom tey lan nga bëgg liggéey ci moom, Petit Père?
Petit Père, parce que xam nga tey jii, wax dëgg neex Yàlla, boo recruter mâle bu mel ni Dalinkoor, nga am Yàlla def nga Yàlla dénk la yenn femelle yi, kon tey jii war nga teel a lijjante li nga xam ne ni ay njabootu Dalinkoor war na leen mën a améliorer, te am na yaakaar ne kii mën na leen améliorer, moo tax ñu lijjanti ko.
Kon femelle yi ma fi gis ak agnelle ay doomu Dalinkoor?
Non, Dalinkoor moom darab ñëwul sax, darab ñëwul. Kii moo ngi tudd Sophie, moo ngi nekk si, mu ngi am 10 mois. Doomu Sant Yàlla, Sant Yàlla cette nation. Waaw, yaay ji di bébé, bébé nekk sëtu làmp, mu ngi am 10 mois.
Moom yaa ko juddule wala?
Maa ko juddule. Yaayam daanaka juddule la, yaay ji ba muy am 6 mois laa ko jëndoon Thiès.
Demagul.
Yaay ji ba muy am 6 mois laa ko jëndoon Thiès. Petit Père tëb na ko, jabaru Petit Père la, jabaru Petit Père la. Ah.
Kon xale yi nga boole fii quoi.
Waa, xale.
Da ngeen di xale bàyyi mag ñi foofu.
Waaw, mag yi dañ toog rek, toog ëkk, xool leneen loo xool beneen foire boo xam ne jàpp nañ ne war nañoo mën a génn rek.
Tête nuit bi nag, tête nuit ba.
Tête nuit bi, ñoom ñaar ñoo bokk papa. Tête nuit bi tamit doomu Sant Yàlla la, cette nation la.
Moom ñaata mois?
Ñoom ñaar parce que 5 mois la ñu rawante, 5 jours la ñu rawante rek.
Moom 10 mois la.
Waaw, moom tamit mu ngi ci 10 mois 5.
Tëb na.
Waaw, moom tamit jabaru Petit Père la. Moom tamit jabaru Petit Père la.
Robe bu ñuul ba nag, femelle bi.
Femelle bu ñuul bële bii nii. Femelle bu ñuul bii nii doomu Lamine, Lamine doomu All Black. Waaw, yaay ji doomu T Max la. Waaw, kooku.
Moom moo ànd ak doomam.
Non, parce que ñaari femelle yu ñuul laa fi indi. Waaw, bii nii moo nekk sut All Black bi, doomu Lamine la.
Moom moo jur mbote bi.
Non, bee moo jur mbote bi.
Waaw, bee.
Bu ñuul bee moo jur mbote bi. Kee jur mbote bi moo ngi tudd Tulli.
Tulli.
Waaw, kooku mooy Tulli.
Ok.
Surtout Ninki Nanka la, kooku maa ko juddule.
Nga xam ne presque tout noir la moom mooy.
Waaw, kooku mooy Tulli. Moo jur mbote bi. Kii moo nekk doomu Lamine bi.
Ñaata mois la?
Doomu Lamine. Kii nii am na 13 mois.
Incha Allah. Ah, kon daal Petit Père moom moo war a def relève bi.
Waaw, Petit Père moom moo nekk relève Dalinkoor.
Ah, mais exposition bi rafet na de.
Waaw, exposition bi, waaw, ñoo ngi ci sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Di si sant bu baax a baax ku ci mel ni Baye Cheikh sama xarit. Di sant bu baax a baax ku ci mel ni Am Bour Géwél sama doom. Di sant bu baax a baax ki ñu naan Laay mii, am na ñoom ñoo ma jàppale ci bergerie bi, ak ñeneen ak ñeneen, ak waa GM élevage partenaire ñëpp, macha Allah.
Mais Dalinkoor moom ana ay doomam?
Dalinkoor mu ngi kër ga ak ay doomam, mu ngi kër ga ak ay doomam.
Macha Allah, doon numéro bi, adresse bi.
77 322 86 44, 76 333 99 01.
Merci waay.